Waaw, imaam.
Kër ga yëngootu na de.
Ah, kon de yow tey am nga problème. Kon tey loolu nga dajam.
Tey kay est-ce que damay xool ndax est-ce que naa ndog wala du ma ndog.
Ah, kon tey soxna si mer na nag.
Mer na.
Ah.
Mer na de.
Ah.
Mer na de.
Ah waaw, wala tey yow dem si ndaw si rek.
Ban ndaw?
Si ndaw démb si.
Mukk.
Ah.
Man maa lànk ba tëj si tëdd si naaj bi.
Waaye du ko yëg.
Yëg.
Ah.
Man maa demul, nañ bàyyi wax yooyu.
Waaye nañ dem rek.
Li ma jëlee fee.
Xale bi démb ni ma ko gisee. Xaw ma ne xale yu góor yi naan taay fiin. Xaw ma taay fiin, xaw ma taay fiin.
Ah.
Waaye taay fiin la de.
Waaye kenn du aaw buuru këram.
Ah, danga koo ragal rek. Nañ dem si xale bi.
Baax na.
Ah.
Cheikh baax na. Ah, Cheikh.
Kon baax na.
Waaw, leneen.
Ah.
Yenn si kii boobu.
Man de yéene woon naa la ko wax dëgg.
Ah, xam naa loolu, yéene woon nga ma ko.
Ah.
Waaw.
Loolu ngaa takk fit bi rek ñu dem de.
Fit. Man amuma.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def waay?
Ñoo fi rek.
Ñoo ngi fi.
Ah, imam.
Waaw, Paa Jame.
Si Cheikh, na nga def?
Ñoo fi rek.
Ñoo fi rek.
Ana soxna si nag?
Ñoo ngi fa, mu ngi si jàmm baax.
Yéen a si jàmm bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi sant.
Waaw, nan ngeen def ak couvre-feu bi?
Ah, ñoo ngi nii toog nii di ko kii nii rek.
Ah.
Brigadier Ndiaye ak Cheikh Fall, viens ici.
Oui, chef.
Garam place bi ngeen demoon keroog, dama bëgg ngeen xool ma gars yi ndax yor nañ masque wala ñu yor masque. Ku ci yorul masque rek ngeen jël ko fii.
Oui, chef.
Nga xoolal ma ndax gars yi respecté nañ masque yi, la port des masques là. Ku ci yorul masque indil ma ko fii.
Oui, chef.
Oh imam, tey dox naa sama yitte ba ñëw.
Ah.
Mais dama sonn la ba mënuma duwi.
Ñëwaat nga.
Ñëwaat naa.
Yow daa mel ni koor gi jàpp na la.
Man de baal ma dallu tuuti nii daqale koor.
Ah.
Billaahi
Boo waree da ngay toog waaye di dox angle bu nekk nga dugg fa.
Daa am yu ma doon doxee rek. Xam nga soxna si rek moo may sonal.
Ñun ñoo ko yëpp ëpp yitte fu te ñoo ngi nii.
Bàyyi ko foofu rek. Bu imaam demee ba toog kay. Xanaa sànq na ne war naa toog.
Dëggantaan.
Man de paa bi su tekki bi bu dee woon rek ba mën a laal.
Waaye li ngay wax yéen sànq du néew yi loolu moo leen doon.
Yow yëgoo dañ lay waaj a folli.
Lan?
Yow.
Lan?
Di nga jóge sa place.
Imam, ñeme nga loolu yow?
Ah. Sëñ Cheikh, waxal sëñ Cheikh.
Ah? Déedéet imam, déedéet, yow laay waxal.
Man la ko bëgg a.
Imam, yow maa ngi yow nuñ def. Déedéet, wax ma neen waay.
Imam, da nga koy fal wala da nga koy folli?
Kii dama koy folli jox la place am sax. Moom day dox rek.
Kon de pare naa si yéen.
Ah.
Pare naa si yéen de. May waaj a sang paa bi si paa bii nii nga xam ne dafa feebar ba bugg a dee. Moo ci sukuraat.
Kooku doo ko sang. Position boobu dañ koy kii.
Léegi nag kan moo fay ne?
Dañ koy détourné.
Sëñ Cheikh a fay nekk.
Sëñ Cheikh, yow mii.
Waaw.
Man de imaam ba ma ko joxee moom ma jël ko moom. Wax dëgg.
Yow da nga xam ne ñuy sangee néew.
Xanaa du jàng rek.
Jàng la di nga mokkal. Imaam yàgg naa sang de.
Dañ koy miin de.
Sang laa commencé.
Ci nga njëkkee.
Ikaam ba pare doo ko ñëw si imaam.
Waaw, baax na.
Imaam du noonu di.
Man de dootuma si wax. Pare naa si.
Waaw. Yaay noppi. Dañ lay folli moom, folli moom dañ la koy def moom.
Si Cheikh.
Ah.
Guy.
Bonjour.
Jàkka ji moom.
Bonjour. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, na ngeen def?
Na ngeen def waay?
Vous là, vous ne savez pas que la port des masques, c'est obligatoire?
Sëñ Cheikh, yoroo benn masque foofu.
Monsieur, monsieur, s'il vous plaît, levez-vous. Monsieur, monsieur, s'il vous plaît.
Ay, sëñ Cheikh.
On y va. Monsieur, vous avez le droit de garder le silence, s'il vous plaît.
Def chef, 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 chef.
Maa bàyyi rek.
Chef.
Góor yàlla.
Def Chef.
Am nga masque.
Monsieur, s'il vous plaît, asseyez-vous.
Jame wax leen Cheikh.
Chef.
Imaam a ngi dem de.
On y va.
Am nga masque les chef.
On y va.
Sëñ Cheikh.
Ay chef.
Imaam a ngi dem de. Sëñ Cheikh. Wala awa sëñ Cheikh.